Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi jàkkaarloog ñun seen télévision Lamp Fall. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidi Mokhtar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Mbokk yi, noo ngi fii ci Touba, ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom dolli ngërëmam, ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem. Waaye tamit ñu fekk ci barab bi it jëwriñ yi nga xam ne ñoom la Serigne Cheikh Jëmb Fall teg fii ci bërëb bi, ñu koy saytu, tàmbale ko ci Serigne Moustapha Mbodj, Baye Ndiogou Ndiaye, Baye Moustapha Ndoye, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñeneen ñi nga xam ne it ñu ngi leen di jàppale ci liggéey bi, nu fekk leen fi. Waaye tamit fas yéene yëkkati ay kàddu, fas yéene def ak ñoom waxtaan ci nekkaayu fii ci bërëb bi ak worma bi nga xam ne moom la sëriñ bi sàkku itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi tàbbi itam nu làmboo ko. Su ko defee kon balaa ñuy dugg sax ci jotaay bi, dañuy jox sëñ Aline Badara Ndim.
Jërëjëf sëñ Mamour, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall ngërëmal Serigne Touba di sax si moom ak mboolem njabootam, te defal ñu ngërëmam barki maam Cheikh Fall. Di ziar baax sunu baay yi ñu fi nekkal, ñu fekk si barab bi, tàmbale ko Baye Amdi Mbodj ni mu ko waxee, ak Baye Ndiogu Ndiaye yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi dëxal si barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waaye fekk fi sunu baay Moustapha, sëriñ Moustapha Ndaw ak mboolem mag ñi nga xamante ni ñoo nekk si barab bi, nga xam ni barab bu barkeel la, barab bu tedd la. Lépp rek fas yéene kon séq ak ñoom ay leeral jëm si ni nga xëy ni moom la ñuy saytoo barab bi. Baye Ndiogou, di barab beeg niñ koy saytoo ak warma bi nga xëy ni soxla ngeen ko fi si ñi nga xëy ni ñoo fi ñëw di siyaar si waxtu wu nekk, ak waxtu yi nga xamante ni xëy na barab bi moom la ñu taamu ngir mbokk yi ñëw di ko fi di fi amal seenu siyaar, ak nan lañ ko war a defee ci xaside yeeg alquraanu karim ak tudd yàlla beeg lépp rek. Kon ñu ànd seeg sunu baay Baye Ndiogou Ndiaye.
Barab bi li fi jiitu moo di teggin. Teggin daal moo fi gën a am njariñ. Képp ku fi ñëw daal, booy ñëw na nga waaj jiital ay teggin def ak yow. Waaye ama nag am na melokaan woowu boo ko mënee, boo fi ñëwee dafay doy waar lool ci ñun, du ñu gënal daal. Te it duñ la mën a wax dara, ndax nit koo xam ne dafa xëy rek ñëw fii, xamoo fu muy jógee, dafa am noo xam ne bii doo ko mën a def ak moom. Xan ama da ngay dërante rek ba mën a wax ak moom ba mu def li mu bëgg. Barab bi moom dafa laaj ay teggin. Ñun ñu fi nekk, li ñu fi nekk mooy sellal barab bi. Ni ñu koy sellalee di ko warmaale, dañoo bëgg ku fi ñëw da ngay xool ci ñun ni ñuy defee. Ndax bu ñu sañoon barab bi kat, ku fi ñëw boo fi génnee di nga fi jëlee loo xam ne bii fu dul barab bi mënoo ko faa amee. Loolu dañuy yéene ñi fi ñëw, moom la ñu bëggal ñu fi ñëw, moom la ñu bëggal ñu koy dégg. Di ñaan nag taalibe yi ñu dimbaliñ ci loolu, ñun ñi nga xam ni barab bi dañoo yor ñu nekk fi. Ñoo ngi koy ñaan, di ko ñaan bépp mboolem jullit boo xam ne da ngay jóg di ñëw ci barab bi, ñoo ngi la koy ñaan, muy góor muy jigéen. Loolu daal lañu fi gën a sopp. Ñun ñu fi nekk nag, luy seddal barab bi rek la ñu bëgg, ci la ñu nekk guddi ak bëccëg. Di ñaan nag ñi fi ñëw ñu jàppaleñ ci lool. Màggal gi nga xam ne moom lañ jublu, muy màggalu safar, dafa am nu muy bindoo ci doomu aadama yi. Ni ñëwee dafa bari lool, ca day am doole lool ni ñu ñëwee, ndax ku xam da cee nekk, ku xamul da cee nekk. Ñu di leen ñaan ñoom bu ñu ñëwee ñu dimbali ñu. Tur yàlla moom kenn du ko aye kenn, ndax mooy li nga xam ne moo gën, moo tax ñu bind làmmiñ. Dañoo bëgg ñi nga xam ne ñooy jóg di ñëw ci màggalu safar gi, buñ dikkee ñu dimbali ñu ba nga xam ne bii ku nga xam ne da ngay tudd sa borom, nga dem ba ci fii ci warumu barab bi, ci kii nga tudde fa sa borom. Moom daal moo ñu gënal, ndax fii kat lii nga xam ne moom lañu fi def muy maquette yi, Dañ cee am ak jànkuwanteel goo xam ne fi mu ne saa su ne dañuy am machine yoo xam ne dañu koy defar. Ca waxtu wu ne dañu koy defar. Te ñoom ñooñu kat bu fekkee noonu ñu ko daa defee, bu ñu ko ni defee kat bu jàllee duñu ko mën a rafetale ni ñu ko daa rafetale. Loolu tax ñi fiy ñëw terewuñ leen ñu tudd suñu borom. Waaye dafa barab bi dafa soppiku, dañu fay def yoo xam ne bii bu ñu ko fi defee, bu jàllee du ñu mën a seddal barab bi ni ñu ko war a mën a seddalee. Looloo tax ñu di leen ñaan màggal gi di ko ñu dimbali ñu ba nga xam ne dañuy dem ci woromu barab bi. Fii ci ginnaaw kuy sikkar rek nga dem fa. Loolu daal dañu bëgg ngeen yëgaloon ñu ko ñi nga xam ni ñooy waaj di ñëw ci màggalu safar gii. Loolu daal waaw.
Waaw, mu mel ne dégg nañ ne saa su ne danañ fi faral di wàcce kaamil. Ndax am bés bu Yàlla sàkk la wala par bis la?
Waaw, loolu par bis la, sët yi ñoo koy def. Waaw, jàmbaar dañu door ba ñu ko fi tàmbalee ba léegi mosuñu koo baax. Ba ajuma bee paase sax wàcce nañ fi ñetti kaamil, benn lañ daa def, def nañ ñett. Loolu def seen positif moo ko waral. Loolu nag ñoo ngi leen ci sant ndax ñi koy def kat ñoo am positif lañu, bu dee benn bu dee ñaar aj ba ñu ko tàmbalee ba léegi amul ajuma bu ñu manqué. Loolu nag am ndimbal la ci ñoom, saa borom Yàlla moo leen ko dimbalee, waaye bu dul woon loolu sax duñu ko mën ndax yitte yi dafa bari. Ñoom sant nañu la lool ndax nañu ko tàmbalee woon ba léegi bàyyiñu ko. Loolu nag am ndimbal la, am ndimbal la, yal nañu ci saa borom Yàlla jàppale. Waaw, saa su ne ñu ngi fi, gaaw bu ne ñu ngi fi. Bu ñu ñëwee ñii dañuy jàngi xasida, ñii dañuy dem comme ni ñu ko waxee rek, ni ñu ko waxee nii, ñii dañuy jàng xasida fii. Ñi nga xam ne ñooy sikkar dañuy dem fële ca woromu barab bi, foofu la ñuy xasi sikkare. Noonu ñuy def nag dañu bëgg bu màggal gi ñëwee ñoom ñu def noonu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk saa su ne ñoom xam nañu li war ci barab bi, ñu ngi koy def. Amaa ñi fiy ñëw nag ci màggal gi, amaa du kii sax, waaye ñàkkuñu ko xam, dañu koo xamul sax, waaye yaakaar naa bu ñu ko xamee diñ leen di wax dinañu xam ne lii moom mooy di gën. Ñi nga xam ne ñoo fi ñëw gaaw, bu ñëwee ñiy durus dañu nekk ci biir ànd ak i teggin, yar ak i teggin, ñiy durus di durus. Ñi nga xam ñooy sikkar bu ñëwee dañuy jàll ca ginnaaw sikkar ba waxtu wi jot ñu ñaan ñëw fii. Ñooñu nag li ñuy def mooy di ñu gënal ci barab bi. Loolu tax ñu bëgg ñi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi ñu dimbali ñu ba jàppale ñu ci loolu di ko def, ndax fii barab bi kat dafa doon barab bu xat boo xam ne bii dafa ruq yi dafa bari. Te bu ñu fi nekkee di sikkar dañuy wër ba nga xam ne bii ñi siyaar sax du ñu mën a xam lu ñuy siyaar. Loolu tax ñu bëgg ñuy dem ci warom bi, warumu barab bi. Loolu daal ñoo ngi leen koy ñaan ca di leen xamal ni nag defewuñu ko dara, lu dañoo bëgg a rafetal liggéey bi rek moo tax ñu def noonu. Waaye du dara, ndax xam nañ ñi kuy jóg di ñëw ci barab bi lu baax moo lay yëkkati ak bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ñu koy waxee nii nag taxul ñu kii leen, waaye dañoo bëgg rek, dañoo bëgg nu mu gën a rafete rek ñu di ko defee noonu. Waaw, bu ko defee ñun ñëpp ñu am jàmm.
Nu ngeen di def ak ñi nga xam ne nag ñoom màggal taxu leen a jóg, leneen moo leen tax a jóg, te saa su ñu baax ñi jëmee ci bërëb ñu raaxaloo ànd ak ñoom?
Waaw, ñooñu moom dañu fi bari lool. Dina am ñoo ci xàmmee, am ñoo ci dul xàmmee. Ñi nga xàmmee ngay mën a foog, waaye ñi nga xàmmeewul doo leen mën a foog. Waaye suñu borom mu ngi ciy dimbali ba nga xam ni mosuñu ñu fee defal dara loo xam ne bii du jubut la. Dinañu fi nekk nag, dinañu fi nekk moom, dinañu fi nekk, waaye borom bi dimbali nañu ba nga xam ni mosuñu ñoo gàllankoor. Loolu nag sëñ bi rek moo ñu ci dimbali, waaye du njàmbaar sax, ndax fii di fi ñëw dafa bari. Bu fekkee ni du jàppaleeg sëñ bi, waxtu wu màggal àggee dinañu fi dégg jeneen jéye, waaye nag loolu lépp sëñ bi du suñu njàmbaar, sëñ bi moo ñu ko dimbalee. Moo tax ñooñu moom bari nañu fi lool, waaye sëñ baa ngi ñu ciy dimbali nag, ñu ciy dimbali ba lool ba ñoo ngi jànkante ak ñoom ba di liggéey suñu liggéey ni ñu ko war a defee te duñu yàqal dara.
Ndax am ngeen ñoo xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi, surtout waxtu jamonoy màggal gi nga xam ne ñetti fan yi, comme bu ñu nee suba la ak ba ak bis ba ak bis ba ba ci suba ga, Waxtu woowu nga xam day xat, ndax am ngeen ñeneen ñu leen di jàppale ci liggéey bi?
Waaw, murid yi dañu fi nekk di ñu jàppale, di jàpp ci liggéey bi, di ñu liggéey liggéey bu rafet, di am seen kii, di am seen bëgg gu mat, di ñu jàppale, di jàppale liggéey bi ba liggéey bi nu mu gën a rafet rek ñu di ko defee noonu. Waaw, loolu sëñ bi nga ñuy dimbali, ñuy jàppale ay jàmbaar lool lañu, dañu fi ñëw di ñu jàppale. Waaw, murid dañu fi ñëw di ñu jàppale ba fan yooyu jàll. Waaw, ñooñu dañ leen di gërëm lool nag, ndax am nañu bëgg ca li ñu def, boole nañ ci ay teggin, te ñun teggin yi rek moo ñu ñor. Waaw, jaajëf.
Ndax yéen ñi fiy faral di féete nii, am na yenn yoo xam ne comme nga xam du ngeen faral di génn dem lu bëri, mën nañoo wax ne waxtu yi nga xam ne moom ngeen fi faral di xëy si ak waxtu yi nga xam ne moom ngeen di faral di wàcc ak yenn bis yoo xamante ne bii ku ñëw dana leen fi fekk saa su ne, ndax yéen a ngi fi, ak tamit yenn yi nga xam ne xëy na yu munta ñàkk la ci bërëb bi itam, ndax tamit yooyu yëpp itam mi ngi yembu.
Waaw, bis bu ne barab moom li fi war a yemb def sëñ bi nga fi yembal. Lu fi jot rek sëñ bi indi ko fi. Loolu moom mbirum sëñ bi, loolu moom mbirum sëñ lu fi jot rek sëñ bi dina ko fi indi. Moom du ñu ko yëg sax, dañuy jékki ba yàgg rek lu ñuy soxla sëñ bi moom mooy lépp, ci lépp ngi ci moom. Bu loolu jàllee mooy kii bi waxtu yi moom suba bu ñu xëyee dañuy ñëw ubbi barab bi ba ginnaaw takkusaan ñu ubbi barab bi ba subaati ñu ñëw ubbi ko. Waaw, noonu la ñuy def saa su ne, waxtu wu ne, bis bu ne noonu la ñu koy ubbee. Bu ñu xëyee daal dina ñëw ubbi fi toog di liggéeyal sëñ bi ba wàcc ba dallu jot ñu dem dallu ji, bu subaa ñu xëy siwaat. Noonu daal la ñuy fiy def.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Mamour Baye Ndiogou Ndiaye, ñu ngi koy sant bu baax di ñaan sunu borom yàggal ko fii loolu mook Baye Amdi Mbodj, waaye di ziar tey ñaanal bu baax a baax Baye Moustapha Ndoye si taxawaay bu am solo bi nga xamante am nañ ko si barab bi, te di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ni nga ko déggee Baye Ndiogou Ndiaye wax ko rek si barab bi nga xamante ni moom la tëddee, ana lan nga ni si mën a yokkal ngir mën a sàkku si barke si maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gi nga xamante ni ñoo nekk si barab bi?
Yéen ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ngeen amu bëgg te xëy na seen xel àggu ci, yéen bokki daayira yi ci boppam lañu bëgg barab bii nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, ngeen di wut laaj ko lañ di ko fi indi. Kilifa gune am na daayira boo xam ne bii ma nga fa mu ne, kon nañuy wut laaj ko lañ di ko indi ci barab bi. Waaw, bu dee lew door baax na, bu dee sikki baax na, bu mu mën a doon rek baax na. Ah, bëgg gi nag am na, waaye nag bu fekkee sa xel àggu ci, war na la ko fàttali ba war nañ leen ko fàttali ba ngeen gën cee am pas-pas. Waaw, noo ngi leen ciy ñaanal Yàlla saa borom lu ngeen ci def Yàlla na leen ko Yàlla fay, fulal leen ko, jéggal leen, jéggal seenu askan ak seenu xeet ci barkeb Serigne Touba dara jëmaam Cheikh Ibra. Waaw, loolu de laa ci amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf kon Baye Moustapha Ndoye, jërëjëfati Baye Ndiogou Ndiaye, jërëjëf Baye Amdi Mbodj. Kon lii la leen seen télévision Lamp Fall jëlee li woon si barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ngeen ko gisee ci barab bi nu ñu faram fàcc ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gépp rek, wala lu ëpp si njabootam gi, sunu borom dogal ñu nekk fii si penkum jumaa ji, barab boo xamante ni soxla na worma, te it mbokki taalibe yi ñu ngi koy xam bu baax, di gën a sàmmonteeg worma woowule nga xamante ni ñi fi sëriñ bi teg, dégg ngeen niñ ko sàkkoo, ndax nag jariñu rek moo tax nu sàkkoo ni ko noonu. Sëriñ Mamour, xanaa kon ñu tàggu mbokk yi, jox leen dig incha allah si beneen barab si yi nga xëy ne rek ñooy sancub maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu mën see àdd ñun ñëpp jariñu. Barke Cheikh Ibra, barke Sëriñ Touba.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, waaye di jaajëfal bu baax a baax Baye Ndiogou Ndiaye ak Baye Moustapha Ndoye ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne mbokki taalibe yëpp dégganoon nañ ko, mooy gën a wormaal bërëb bi, waaye tamit bis bi nga xam ne ñu ngi koy dégmal muy bisub Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Tamit bu yegsee itam mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni bi itam ñu ngi ñëw ci bërëb bi itam, ñu gën a sàmmonteeg worma, waaye tamit gën a sàmmonteeg li nga xam ne moom la fi ñii fi sëriñ bi teg, nga xam ne moom lañ bëgg ñu doxale ko ci bërëb bi. Mel na ni wax nañ fi lu jëm ci wàllu sikar si nga xam ne ñàkkut ay mbokki taalibe yoo xam dañ koy faral di yëngu ci biir. Mu mel ne bërëb bi jamono yooyu dafay xat lool ba nga xam ne sax day xat lool ci kuréel di sikar wala kuréel di jàng xasida, dana fi xat lool. Waaye tamit am nañ wurum boo xam ne mi ngi ci wet gi, muy bayal yu yaatu yoo xam ne bëgg nañ képp ku bëgg a barkeelu ci xasida yi wala nga barkeelu ci sikar si itam nga mën a nekk foofu tamit, mën a sikar, mën a jàng xasida. Waaye tamit mbokki taalibe itam ñi nga xam ne ñooy dugg di ziar tamit gën a mën a yaatu bu baax a baax itam ci xat-xatloo bi ak ni nga xam ni itam ni lay demee ci waxtu yooyu nga xam ne day fekk mbokk yëpp nag ñëw ci dëkk bu sell bi ngir di sàkku si tuyaaba, waaye tamit di sàkku si ay ñaan. Xanaa rek ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, yàlla na nu sa borom defal ak dégg ak topp ba lépp loo xam ne moo dëppoog bëgg-bëgg sëriñ bi rek suñu borom kat nan bañ jëfe ko noonu. Di ñaan bu baax Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi, di ñaan sëriñ Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi, waaye di ñaan bu baax mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Seen mbokkum taalibe Mamour Ndaw Baye Fall ak sëriñ Aline Badara Ndim àndoon ak sëriñ Cheikh Samb ci wàllu caméra bi, ñoo ñëwoon fii ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan ci barke Sëriñ Touba, yàlla nañ ci am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall saayir ak baatin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
La ilaha illallah Mustafa. Fa la ilaha.